شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, noo ngi leen di leen ziar baax. Tey gis nuyoo boobu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Amadou Bassirou, xalifa général des mourides, di ko ñaan baax suñ borom yokk aw fanam ak wéram ba li mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu def ko na mu ko bëggee te na ànd ko ak moom. Waaye di nuyu ziar baax Sëriñ Ahmadou Muxtaar, xalifa Cheikh Modou Moustapha, ak mbooleem njaboot Cheikh Modou Moustapha yëpp, di ko ñaan baax suñu borom guddal aw fanam may ko ak wér. Di nuyu di ziar baax Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak Sëriñ Abdou Rahman, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Di nuyu di ziar baax Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed, te yëkkati ay kàddu yu ndigal si bàyyi ko ci moom ci teewaay bi nga xam ne boo jàkkaarloo moom xel yëpp dana xalaat lan moo war a jotaay bi, waaye danga xam ni kon bis bu mag bi ñu dëgmal di bisum ndigal ba jugee Sëriñ Touba, xalifa général de Mouride, Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Amadou Bassirou, ci woote boo xam ne woote na ko te woo ci mbooleem taalibe yëpp ci bis boo xam ne da ko jagleel xasida yi te soññee ko te yaatal woote bi, te bëgg bis boobu muy bis boo xam ne benn bis lay doon, te bëggit mu bis boo xam ne day làmbo pas-pas ak pas-séef te jàng yendoo ko jàng xasida. Taxawaay boobu nag nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa woote, sëtam bii di Sëriñ Moustapha Mohamed am ci yéene ak taxawaay ju mag ba tax mu yëkkati ko kàddoom jox ko Ahibahil Khadim, bëgg ñu taxaw ci taxawaay boo xam ni dana ràññeeku lool ba ni ko Sëriñ Muntaxa bëggee ñu amee ko noonu. Loolu moo tax jëmm yi ngeen jàkkaar lool ñu teew fi fas yéene yëkkati ay kàddu di kàddu yi woote yu jëm ci mboolem ñi bokkal Ahibahil Khadim ci juróomi groupement yëpp.
Fas yéene andi na kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sunu sang ki ni ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké. Yàlla na ko fi sama borom yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Touba. Cheikh Moustapha dafa wax ne bis bii nuy dëgmal di àllarba di 11 fan ci weeru août, war a tombeek benn fan ci tamxet bi wala ñaari fan ya, te Cheikh Maodo Mountakha woote ko fii ci Touba, muy bisub xasida buñ ko jagleel, buñ jagleel xasida yi. Cheikh Moustapha daa wax ne mi ngi digal képp koo xam ne mooy sa buntu ci Serigne Touba, bala ko sama borom man la bés boobee na nga ñëw fii fi Touba wuy si wooteeb Sëñ Mountakha boobu yi, jëfe si ndigalal Serigne Mountakha loolu, te xam ne moom Cheikh Moustapha fës na ko yéene ànd ak moom, te fës na yéene kenn du ko ci man, kenn du ko ci jiitu. La bëgg na mooy ñu defe ko fii fi Touba te defe ko fii fi moom ci këram gii ci Darou Khoudoss, fii ñuy màggale màggaluk Darou Khoudoss, ca nañ ko daa màggale ci buntu kër gi. Sëriñ bi ne nañ ko defee noonu. Loolu moo sabab moo jox ndigal Baye Sëriñ Diop Maxtaar mii nga xam ne mooy suñu jëwriñ fii te jiite liggéey bi, mu jottali lool yi, ndigal loolu ci ñëpp, te daanañ agsi loolu insha allahu taala. Nu war ca sant Yàlla nag bu baax ngir yetti mbir ci leen xam. Ba ci jiitu mooy tawféexi ndigal jën am, tawféexi ndigal. Kon war nañ ci farlu ndax ndigal yombut, rawatina ndigal lu jóge ci kam war a jóge jëm ci kam war a jëm. Kon am nañ tawféexi ndigal. Kon benn ngoog. Ñaare bi itam mooy tawféexi lim nu digal te mooy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Loolu itam tawféex mënoo ko gën a kawe benn yoon, ndax sëñ bi dana karaamati xattu yedi, jàng xasida tawféex ji ne kenn xamul lu mu toll. Boo demee ci Mawaahibu Naafi ak Muqaddamatul Amdaax, benn bu ci ne da nga gis ca tarjumaan yi ci njëlbeen yaag mujj ga lépp, sëriñ bi di ci wax ne na nga may képp ku jàng xasida gi wala sama tagg yii saxaadatu dara yi texe àddina ak alaxira. Yemu ci sax ba yàgg mu ne wala ku ko bind, ba yàgg sax mu ne wala sax ku ko xool. Ndegam nag xasida moom sëñ bi da cee àgg ci xool gi rek tawféex la, xool gi ak jàng gi. Sëriñ bi digle na nag bis boobu bisub xasida la, kon nee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ci fàggandiku, te képp kuy ñëw na nga fàggandikoo jàng xasida ci barab biñ koy defee fii ci buntu kër gi. Kuréel yi war a ñëw yëpp dana ñëw, ña nekk ña jar si nekk ci durus ba, ña nekk ci xasida ya, ku mënul ci yaar yooyu te mën a tudd turu Yàlla nga di ko def. Waaye na nekk melokaan woo xam ne melokaanu yar ak teggin lay doon ngir jëm Sëñ Tuubaa ak xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Kon Cheikh Moussa wax ne nañ fonk bis bi ndax fonk na ko, te it incha allah bu jàllee daañu gis tawfiix ju kawe kawe joo xam ne musta nekk sax ci xel yi bañ di ko xam wala ñu di ko faggu. Fas yéene ko nag ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ak jëwriñ yi nga xam ne moom la jox liggéey bi, te sëñ bi boole ñoo ñoom ci turu Baay Sëñ Jóob mi, muy sëriñ Hamsatu Mbàkke mi nga xam ne Moo jiite mboolem njàngum xasida mépp, ak Serigne Youssou Diop mi jiite Hizbut Tarqiyyah. Nu fas yéene ànd ak ñoom organisation boobu ak lépp luy doxal bis bi, te lañ ci jublu rek mooy ne ko Cheikh Mountakha bëgg rek mu amee ko noona, te ñooñu la teg ci kanam. Te def na nag ñoom ay waxtaan yu yaatu, incha Allahu taala. Fas yéene daal bés bi moom ku digal daan ko ne defee. Kon Ahibahil Khadim li nusrati diini xëy, fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ku mën a ñëw na ñëw teew fii ci kër Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké, ñu defe ndigal la Sëñ Tuubaa.
Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci sunu siyaare ak sunu nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mohamed, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko ci sunu kanam te defal ko ak wér, may ko kàttan ba mu eggale ay yéenam ak naalam doon ànd ko ak moom. Di yëkkati rek kàddu goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ni ko sëriñ Moustapha Bassirou Lo waxee, sëriñ Moustapha mu digal mboolem ñi nga xam ne ñooy Ahibaahil Khadim, waaye jaarale ko ci section Ahibaahil Khadim bu Touba nag, ñuy wax ci turam ak ci turu soxna Mame Bousso Mbacké ak ci turu Cheikh Mahamadul Amin, jëwriñu sëriñ bi, ak Cheikh Mahamadul Falil, jëwriñu sëriñ Moustapha. Di jottali rek bokki jullit yi, bokki taalib yi, fu ñu fi mën a nekkee, ñu bokk ci Ahibaahil Khadim yëpp, ni ko sëriñ Moustapha Bassirou Lo waxee, rawatina nag fii ci section Ahibaahil Khadim bu Touba, ñoom ñëpp ni ko sëriñ bi santaanee ñu defee ko noonu. Àllarba ñu teel a ñëw ci place bi nga xam ne si foofu la ñuy war a jànge te def ko ni nga xam ne noonu lañ ko santaanee. Ci biir loolu nag ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ci yëgal gi suñuy jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal regroupement Ahibaahil Khadim yi, muy cinq regroupement yi, te ki ci jiitu di bàyyi Serigne Mbacke Gueye Ngàcc mi nga xam ne moo jiite seex yi yëpp, di jëwriñu liggéey bi, mu ñu ko yëgal. Ay ndaw mi nii toog sax xam naa danañ ci yegg. Di ko yëgal itam Serigne Modou Mbow mi nga xam ne moo jiite ansaaru diine bi, moom ak ñi ko bokkal ñëpp. Waaye di ko yëgal itam Serigne Baralo ak waa Jamaatul Mouridina Sadiqina. Di ko yëgal itam Serigne Bara Sall mi nga xam ne moo jiite diaspora bi. Di ko yëgal bokki taalibe bi yëpp fu ñu fi mën a nekke, ñu xam ne lii sëriñ bi bëgg mooy li sëriñ Muntaxa digle ci fi ñu koy defee fépp nag, fi ñu koy defee fépp. Bu sañoon buntu këram bi nag, bu nga Yàlla dogalee ndaw yi nga xam ne si moom la sëriñ Muntaxa jox liggéey bi ñëw fi, danañ fekk jataay bi mel noo xam ne si dana wuute jataay yu baree bari. Loolu itam lañ ci seenu sëriñ bi itam xam na ne danañ fas nañ yéene defe noonu. Kon nag nañ ko waajal, te bu ñu ci eggee ak jàmm, kenn ku nekk lu mu mën mu def ko ci yar ak i teggin ak pësteef ci li nga xam ne moom lañ yaakaare ci kër gi. Te loolu moo fi daan nekk démb ak bërki démb. Kon ñu ngi ci woo ñëpp.
Dañoo bëgg ñu xam ne mbir mu ne su organisé woo mën naa tege ci aw yoon, su organisé woo mën naa rafetal. Loolu la ñuy def ci organisation boobu nag, ci la ñu bëgg a ñëw tuuti rek ci ñi nga xam ne nag ñoo ko jiite fii ci Touba, muy sëñ Mourtala Kare ak soxna Boussa Fall. Loolu lépp nag ñu ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci organisation bi te ni féete ci Touba ak ci yeneen dëkk yi. Fu fi section bu ci nekk ña ca bokk ñëw jàpp leen ci organisation bi ba lépp aw ci aw yoon. Waaye ku ne organisation, ñaari fànn lay doon. Benn bi mooy organiser nit ñi ci seeni jëmm ba jitaay bi mel ni mu war a mel. Ji organisation bi jitaay bu nag ci la ñu bëgg kenn ku ne koo xam ne yaa ngi ñëw nga bàyyi xel barab bi, bàyyi xel melokaanu ni taalibe bi war a mel, melokaanu bis bi ni mu war a mel, ñu mel noona ci am col, ci aw toogin, ci ak dal. Su ko Yàlla dogalee itam fas nañu yéene yaa jiitaay bi ñu taaral ko ci góor ñi ci ndijoor, jigéen ñi ci càmmoñ. Ñu ngi sàkku it ci mboolem ñi fi ñëw ñu ànd akuk dal, akuk teewlu, ak bisub teewlu la, bisub defaru la. Ñu ngi soññee it bu baax a baax ci turu soxna Maam Bousso Mbàkke mi nga xam ne moo ne ci kanam soxna yi. Wax na ni soxna yëpp day mi ngi leen di soññi, koo xam ne ñëw nga te mën a da durus nga durus ko ñu yeewee, ñu ànd akuk dal, ànd akuk tey. Am nañu pas-pas ci organisation bi. Képp koo xamante ni bii la war ci yow ci xeeti bernde, xeeti dinañu ko fexe ba bu ko Yàlla dogalee dara du ca des. Fu fi waaj toogit la la fa war a fekk dina la fa fekk incha Allah. Ñoo ngi sàkku ñëpp toog rek, kenn ku ne daal fa nga nekk la la fa war a fekk dina la fa fekk. Ñu bàyyi xelet ci ni jamono ji am na aw melo. Jamono soo amee aw melo dañ ko war a bàyyi xel, ndax li xew nii moo tax képp koo xam ne yaa ngi ñëw ñu fexe ba respecté masque yi, ndax ay masque yi bokk na ci li nga xam ni dafa bokk ci ndigal yi, ñu war koo fexe ba sàmmante ak moom. Distanciation sociale yi xam naa du yomb ndax jiitaay benn tooge, waaye nag masque yi daal moom noo ngi ci soññi ñëpp. Ay selet bëgg nañu bu ko Yàlla dogalee dinañ ko waajal ba fu waay nekkit dinañ fexe ba nga laal sel Loolu daal noonu mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu jot la ci organisation bi. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal Ahibaahil Xadim.
Teew nañu fii tey ànd ak sëñ Modou Amar ak mbooleem jëwriñ yi fi teew yëpp. Ñu teewal fii bàyyi sëñ Mbacke Gueye Ngàcc ci ndigal lu rëy li nga xam ne daa bàyyi ko ci Seexul Xadim, Seex Mamadul Muntaxa, mu jottali ko réew mi ak bitim réew. Kàddu yooyu di kàddu yu ndigal. Ndigal nag la ca mag ñi daan toftal waaw rek. Kon waaj nanu ba jekk sun njariñal tey ak sun njariñal ëllëg. Adduna bi nax na lool, jamono ji nax na lool, waaye xarasahullahu la ci sëñ Touba waxoon fii fi Touba, te mooy Cheikh Mamadul Muntaxa. Kon dëkk bu suñ borom aar la. Saa bu demee ba metti, ba nit ñi jaxasoo, xel yi jaxasoo, Cheikh Muntaxa delloo si waat leen ci ak benn waxta si moo bi abdillahi jameen wala tafarraqoo. Kon lii nga xam ne moom la ñu digal, sun njariñal addunaa ci nekk ak alaxira. Képp ki wax ashadu an la ilaha illa allahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ndigal loola yaa nga ci biir. Kon nag nu fas yéene jëfe ndigal loolu. Ci biir loolu itam Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndigal loolu itam bi mu ko déggee mu waajal ko lool. Kon loolu aw sas la, ndimbal la, lu rëy la, te lu mas a ñëw rek noonu la cee doxee. Kon nos na ko ba mu nekk benn nos, mu teg ko ci loxob jëwriñ yooyu, mu teguwaat ci jëwriñ yi nga xam ne mooy si Amsatu mi nga xam ne moom la ko sëñ Cheikh Mountakha teg lépp ci loxoom, mu ànd ko ak sëñ Youssou Diop. Kon nos yi ñu nos itam, mu jaar ci sëñ Moussa Bachir, jaar ci Baye sëñ Diop Matar, jaar ci juróomi regroupement yëpp, góor ak jigéen, réew mi ak bitim réew, ak fu ab jullit nekk rek, nos boobu tabbal na Cheikh sëriñ bi tabbal na ci biir nos boobee. Jëla ci woo te xam ne suñu njëriñal tey ak ëllëg la. Moo taxoon Baye sëñ Mbacke Gueye yabal seenu fi, nu ne ci seen gannaaw di leen déglu. Kon lépp la nga xam ne moo ci war seex si ak fu ñu mën a nekk, Baye sëñ Mbacke nee na nan fonk bernde yi ak xéewal yi, ak it kenn ku ne la nga gën a bëgg na nga ko indi ci bis bi, ñu jëbal ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te loo bëgg nga fas ko ci, loo ci fas da nga ci dajeeg moom. Te noonu ñu ko waxee ci yar bi ak teggin yi ak pasteef bi ak matale gi lépp, jàng alxuraan ak xasaayit ak durus yandoo ko, loolu yi la ci sëñ bi bëgg. Nan fas yéene teew ci loolu yi, suñu fi jógee suñu aaj yëpp faj. Nu ñaan Cheikh Moustapha yàgg fi lool, Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool, Cheikh Ahmadul Muxtaar yàgg fi lool, ak jaboot sëñ Tuubaa gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Samsu sumusi rasulus خير.